Ku ci nekk yow yaay tànnal sa bopp la nga bëgg a waxtaanee, ñu teewlu la ci 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Ibra Ndiaye, Pikine Grand Rail, moo leen di nuyu.
Ibra.
Waaw.
Ah, kii de gëj naa ko dégg.
Dëgg la kay, noo ngi santaat Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan jàmm ci réew mi, di seet suñu Abdou Karim Mbacké ak Cheikh Mouhamad Rafael Mbacké.
Jërëjëf Ndiaye.
Li may wax rek, gàtt lu gàtt la. Yàlla dafa wax ne bugguma yàq te bugguma ko koy def. Ku ne xam ne arène bii barki démb dañ fay doon jàmbal arène, arène, arène bañ defar arène. Xale am fa lam barki démb di xeex bay buddi seese di ko dóorante. Ñu ngi bëgg a indi waat benn stade bu bees boo xam ne bii ne Afrique, defe naa Sénégal wax fi jëkk am. Waaw, ñun gannaaw ñun dañuy roddi sot seen kañ la ñuy feesal. Ngir Yàlla nag, stade bu bees bi li lay rosoli, ngir Yàlla buñ ko daj di ko yàq, ñun nañ seetal suñu bopp. Tubaab bi ñoo ñëpp stade fop gën ñoo bëgg sport, mais lu ne dañ ko def ba mu des.
Noonu de Sport sax fair play la laajte.
bu di yàq du yàq. Dëgg dëgg, sport fair play la laaj. Ma loolu daal maa ngi ko ñaan fi may jeexal, maa ngi ñaan nañ dimbale al ñiy jàngal ak ñi ko jàngal, rawatina daaray Kokki. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ibra Ndiaye. 88 628 14 14, ñu xaar keneen, antenne libre la tey. Maaleykum salaam.
Voilà, sama xarit bi.
Waaw, noo def?
Barthélémy, maa ngi lay nuyu di la ziyaare.
Ñu ngi fi, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, Oumar Sow la, Fuladu.
Je sais, Oumar, waaw, noo def?
Waaw, sant baax a baax. Man de tey de si ñaari kaddu yi gàtt laa bëggoon di joxe samay kaddu. Benn bi mooy, wax dëgg Yàlla, suba su ma juumul mooy négociation jàngalekat yi ak état, syndicaliste yi.
Waaw.
Vraiment man maa ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi, vraiment nañ jéem a trouver une solution. Barthélémy, jàng bi actuellement lu mu mel ci réew mi métti na trop. Métti na wax dëgg Yàlla, puis c'est ñun fii si Fuladu laa la wax, xale yi jàngatuñu laa la wax. Te vraiment loolu moom baaxul ci réew ko. État bi lu mu mënta def laa loolu na jéem a trouver une solution d'entente. Ne jàngalekat ñoom tamit na am lu ñu bàyyi, ñu am lu ñuy nangu, état bi am lu mu mun a yokk tuuti. Puis réew mi ñu yëpp ko bokk, mais ak tam lu muy doxee nii, xoolal santé bi encore di waaj a dem ay grève. Jàngalekat yi, syndicalistes yi, vraiment nañu xam ne état bi fi nekk ne mu ngi def lu mu ci mën laala, mais ñoom tamit nañu am tuuti yërmande, am tuuti jëlale.
D'accord.
Loolu ce qui loolu ñaareel kaddu bi mooy man damay rafetlu vraiment le conseil municipal fii ci Kolda, ñu ngi koy installé laala Barthélemy, puis El Hadj Mame Boye Diao dafa respecté parité absolue. Loolu man dañ koy sant baax di ko ñaan Yàlla. Président Moussa Baldé moom tamit la même chose, mais ñaari poste am na ci conseil départemental bi ak conseil municipal bi. Poste yooyu il faut mu am ay changement. Mooy le secrétaire général du conseil départemental, il faut ñu am ay changement, puisque Moussa dafa bëgg des gens crédibles, des gens rapides pour ñu kii. Le secrétaire général de la commune aussi, mo conseil municipal bi, kooku tamit Mame Boye Diao, il faut mu xool ku mu fa teg koo xam ne carrément kooku dafa gaaw loxoom, dafa yéwén, dafa am xam-xam ci affaire bi, puisque doxalin loolu administration bi doxal conseil municipal wala conseil par administration ci la bokk. Loolu nag donc changer na équipe bi, il faut lépp ñu changer ko laa teg ko ci yoon nu mu gën a rafet, puisque Fuladu loolu la laaj, Fuladu loolu ba tax ñu voté à l'unanimité vraiment les deux listes la. Loolu laa lu ma ci wax. Na la gërëm baax la sax Yàlla dafa Yàlla ñaanal vraiment Alaaji Assane Gueye moom te Yàlla musal ko seytaan.
Jërëjëf Omar Sow, jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Bakelin Baye Ndoye Pire.
Baye Ndoye Pire.
Waaw, ñu ngi
Pire gu rëy wala?
Pire gu rëy, waaw, Pire gu Ndoye Bane.
Waaw, Ndoye Bane mooy seen maire léegi.
Mooy suñu maire léegi, waaw.
Ndeysaan, waaw, ci Yàlla baax na, jërëjëf Baye, nu ngi lay déglu, naka waa Pire yëpp?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ndoye.
Barthélémy, ñu ngi fàttali suñu problème ak Mali, ñun transport bi. Chauffeur yi sonn nañu foofu trop trop, am na ñoo xam ne 40 jours ñu ngi taxaw foofu.
Waay.
Banques yi sonal nañ transporteurs yi. Macky Sall na xool nu mu négocier ak Mali, ñu liggéey ak ñoom. Pertement bi Sénégal daanaka ci ñun la ëppee, ndax ñun transport li ñu dese ci transport Mali la. Ñi dem lépp seen xaalis yëpp investir ko ci Mali lañ ko investir. Pour camions yi loolu rek fi ne am na camion yoo xam ñu ngi taxaw, banque yaa ngi solol borom oto yi pour ñu fay. Te amuñu fenn fuñ ko jooyee fu dul président moo ci mën a jàpp, te xam ni réewum daanaka ñoo soxla Mali, Mali daanaka soxla ñun ñoo soxla Mali. Mali amul port, mais ñun avantage bi yëpp yëpp ci ñun la, parce que ñun luñ ci investir ay milliards la. Année bu ne Sénégal mën na ci am ay 450 milliards yoo xam bénéfice day dugg ci ñun. Kon buñ ko ñàkkee réew mi dina am problème. Deuxièmement, may ñëw ci enseignants yi. Enseignants yi nañ xam ni ñun ñëpp ay mbokk lañ, te li ñuy xëccu ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te liñ bëgg réew mi attanuñ ko. Am na loo xamante ni buñ leen ko joxee nañ nangu. Mais mënoo nekk ci Sénégal ni Dara li nit ñëpp am moom laa bëgg am mënul nekk, parce que président de la République Yàlla moo ko samp, ministre yi Yàlla leen samp, li ñuy am Yàllaa leen ko jox. Kon nag bu ñëpp mënuñoo yem, enseignants yi nañ xool seen diggante ak seen borom, xam ne amel nañ ñi ay àq yoo xamante ni dañ ko layoog seen borom, muy jullit bi muy chrétien bi, kenn ku ne métier mi nga yor am nga responsabilité yoo ci am yoo xam ne da nga ci am àq sa diggante ak sa borom. Enseignants yi nañ xool seen diggante ak seen borom.
D'accord.
Xale yi ñuy taxawaalu te responsabilité lu xale yi def am nañ ci responsabilité. Xale bu ci yàqu enseignant am na ci responsabilité, parce que yaakaar na ne jàngal jàngaloo ko te weer wu ne yaa ngi koy fay te liggéeyoo ko. Loolu tamit nañ xool seen diggante ak seen borom.
D'accord, jërëjëf.
Enseignant yi nañ dimbali nit ñi, nit ñi sonn nañ.
D'accord.
Grève bi, réew mi laajatul grève, nit ñi dañoo sonn. Nañ xool nu réew mi defee moo gën ñuy dënganteeg président wala ñu dënganteeg keneen.
D'accord.
Seen bopp la ñu yàqal, mais mënuñoo yàqal autorités yi ndax li ñu am am nañ ko ba pare.
Ci lu
Am na loo xam ne kenn ku ne yaa war a xool sa diggante sa borom, xam ne da ngay faatu.
D'accord, jërëjëf, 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 jërëjëf Ndoye. Waaw, jërëjëf, message bi leer na. Ñuy gàttalit su ko defee ñeneen mën a yegg si. Jërëjëf Baye Ndoye foofu la ca Pire. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Bart.
Oui.
Maa ngi lay ziare.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax, kooku?
Maam Sidi Diop di la wooyee fii ci Ndiop Saaw.
Maam Sidi Diop fan?
Ndiop Saaw, Ndiop Saaw.
Ah, Ndiop Saaw.
Waaw, waa Ndiop Saaw yëpp lay bëgg di.
Ndiop Saaw moom, Ndiop Saaw moom fu mu ne?
Ndiop Saaw, département Tivaouane, commune Darou Khoudoss.
Ah, Tivaouane, Darou Khoudoss, ok, waaw.
Waaw, Darou Khoudoss.
Ok, aca ñu ngi lay déglu, Maam Sidi.
Ñu ngi ziare Abdou Dia mi ne ci technique bi ak yow mu tey, di ziare Alaaji Asna, Alaaji Seydou Nourou mi ni bokkal suba gi ak sëñ Babacar mi ñu yee ci fajar gi.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal yéen ñëpp ngeen am jàmm. Ginnaaw bu sante Yàlla pare, bu àjjuma jotee suñu xel day dem ci fi nga xamante ne mooy commune bi ñu jokkoo, muy commune Darou Khoudoss. Yàlla dafa dogal dañ ni ku def lu rëy war a am lu rëy. Monsieur le maire Mougar Kane mi fi nekk daa gagné te commune bi, Bart, 68 villages la. 100 hameaux, 45 kilomètres. Xam nga loolu du commune bu ndaw. Yàlla dogal na moom moo fi nekkan depuis 2014. Yàlla dogal ñu éliraat ko. Na ko état jàppale parce que dafa am ay dëkk yoo xamante ne ñun fii ay baykat la. Ñenn ñi ay kër Siini ba kër Galo, Wata, Mutaas, Beeñ. Dañ fay bay lu li xamante ni mooy pomme de terre, soble, maanaam lu jëm ci wàllu.
Maraîchage daal lañ.
Waaye oto yi koy génne dañuy paan ndax coono yi ñu fay jàkkantool pour ay piste yu mën a génne ci kaw tali bi.
Yoon yi baaxul.
Yoo amul yoon sax. Yooyu nag dañ ciy tàllal loxo état mu dooleel maire bi fi nekk parce que am na ci loo xamante ne maire kese mënu ko. Kooku moo tax heure bu àjjuma jotee su Yàlla xam ne suñu xel da ciy nekk bu baax, bëgg ñu jàppale ñu. Bi ci des tamit, Bart, waxal naa ko fi kër Seydou Nourou, mooy engrais bi seer na. Alaaji Seydou kii Bart.
Oui.
Saako engrais boo daa jëndee 12 000, tey nga ko jëndee 40 000.
Saaku.
Saako engrais bi li ma la wax nii kay boo ki Cheikh Anta mi may dégg.
12 000 la, 12 000 la daa jar, léegi 40 dem na ba 40 000.
Dem na ba 40 000, kilo bi fii da ko jëndee 800 wala 900 ñi may wax ni.
Ah, nguur gi subventionné wul woon engrais bi.
Kon nag ñun baykat yi féete ak su ñaay mosuñu tegg suñu bopp. Lii ren dégg amul benn baykat boo xam ne dina dégg ci antenne Futurs Médias bii nii la jënd naa kilo engrais lu mooy 800 wala 700 wala 900, xam nga loolu métti na. Nga bëgg ko boole boo bayee ba pare do pour njaay mi nekk problème. Ñu daal Bart yooyu bañ a guddal sa nag, waaye li ñu ñaan daal di ko ñaan mooy nañu jàppale ñi xam ne ay baykat la.
D'accord.
Baykat daal sonn nañ, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen bëggee baax.
Jërëjëf Diop. 88 628 14 14, 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Xaadimul Quran wa xalifatul muslimin Souleymane Ly.
Na ngeen def?
Waaw kay, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu waa Sénégal yi.
Jërëjëf.
Suñu kilifa diine yi di leen nuyu, di nuyu président Macky Sall. Bëgg jàmm. Yal na Yàlla jàppale ko, dimbale ko, aar ko, sàmm ko ba mu nekk fi sax ba 2029, bu fekkee du xeex daara yeeg miskin yi. Bu loolu passé. Waaw, suñu kilifa diine yi, man maay insister. Nañu taxaw ci réew mi, yenn yi kii ci réew mi nañ ko jël ci seen loxo. Xam nga nag du laysa kullu ma yu'lamu yuqaalu. Du lépp rek lu ñu xam masalan la ñuy wax. Mais ñoon ñu di leen wax ñoo yilif ñëpp nag. Ñëpp ormal leen, te ku nekk xam ne président Macky Sall ku bëgg kilifa diine yi la, ku jàpp kilifa diine yi, ku leen ormal la. Pression nag yi nga xamante ne bi moom tey yow xam nga ko, keneen xam na ko, ñëpp xam ne dafa am pression boo xamante ne bi pression internationale ak pression masalan Sénégal ci boppam. Loolu nag kilifa diine yi nga xamante ne bi ñëpp a leen respecté ñoo war a jóg fi mu ne régler Sénégal, wax ak nguur gi, wax ak nit ñi.
Ndax lii raam nag, Yàlla tere, ci ñag bi la jëm. Kon bu ko defee ñoom maanaa ñu jàng, ñi jàng xam nañ ne bayna tasaudin wa tasafuli ci buñ lay jàngal war ruuxu kulli fa. Dégg nga? Buy dem ba nit di génn àdduna, ruux nar a dem ci kaw suuf, nar a dem ci suuf, loolu da nga naan moo xaw a jàpp Macky Sall. Kon bu ko defee Macky Sall xam ne sénégalais yi bëgguñu góor jigéen tey, bëgguñu góor jigéen ëllëg. Bu ko defee góor jigéen, yal na Yàlla def masalan ñu tuub. Di ko wax nag bu kenn ci àdduna xiir ko ci xeex daara wala di ramassaat daara, parce que bu ko gisee gis nga daara ak miskin ak Fuuta, sénégalais yëpp xam nañ ne ñun daara yi sonn nañ ci Sénégal.
D'accord.
Waa Fuuta tey li ñu doon gi bugg a diaboliser Macky Sall ak di ko balaame, ñëpp gis nañ Fuuta Tampi mouvement boobu bi mu jógee wane na ne Fuuta Macky Sall defu fa lu leen di kontaan loo. Sénégal yëpp nag lañ ko jox lépp luñ ko doon tuumaal, Yàlla setal na ko ci. Kon na gën a góorlu góorlu, mu xam ne nit ku yaatu la moom président Macky Sall, nit ku muñ la moom lañ dàqa gën a saaga ci Sénégal tey, saaga yu bon, waaye gis nga mu indi jàmm, ndax tey bu toppoon ñëpp ñu dal ci kawam, ñu bëri dinañ leen tëj kaso. Maa dégg ci sama nopp bii am kuy wax ba ne Macky Sall day fen, te kooku Macky Sall mën na koo xam, mën na ko jël ne ko ràpp ci kaso bi. Kon bu ma nee Macky Sall bëgg jàmm, na topp jàmm jooju, toppatoo daara yi. Képp ku ko xiir nag ci nay ramaasi taalibe, milliards ya mu jël jox ko école bi, milliards yi mu jël 60 nangam jox ko ay enseignants, te maa dégg ci ab directeur bu àndut ak moom mu ne Macky Sall li mu def ci école bi kenn mësu koo def ci école bi, te ko daf ma bett. Dama jàppoon Ablaye Wade bi mu fi ñëwee ci la enseignants yi mën a am oto yu rafet, mën a am kër yu rafet, dégg nga de. Te enseignants yi, man fii Mbour laa wax. Préfet mi ngi fi, benn préfet la. Dañ koy fay, moo yilif Mbour. Enseignants yi, enseignant sa classe nga yilif, sa école nga yilif. Ñu xam ne daara yi du école bi kese. Kon 60 milliards yi mu wax ci école bi, waaye ñu naa ñuy tuddal.
69.
Ñuy tudd, waaw, ñuy tuddal daara ji ay 8 milliards.
D'accord.
Ma ne Macky Sall, Macky Sall defal ci daara ji. Defal ci miskin yi, defal yooli.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Am na ku ma koy signalé, xam naa ne ñi woote tamit bu ñu munee di yem si benn sujet, day tax ñu gaaw libérer antenne bi, seen i morom mën a yegg si, ndaxte yenn saa yi bu ñu bëggee wax ñaari sujet ba ñett rek, dañuy yàgg si antenne bi te dañuy gantal ñeneen ñi. Salaamaaleykum.
Allo Barthélémy.
Waaw, kooku coupé na, ñuy jéggalu. 88 628 14 14, 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, Barthélémy.
Waaw.
Waaw, di la nuyu, di am mbégte ci déggante bi, Mamadou Medor, nuyu groupe Futurs Médias. Di leen jaajëfal bu baax a baax, li ko dalee ci kaw ci Youssou Ndour vraiment ak équipe bi mu àndal yëpp. Dafa vraiment TFM, askan wi moom la ñuy déglu daal, di ko seetaan télévision bi. Waaw, man daal li nga xam dama koy wax di ko ñaax mooy maire yi nga xam ne dañ leen nommé, rawatina ñu nga xamante ni dañ ñëw bees. Ñoom boo dégloo li nga xam dañ ko doon wax naan ñoom ànduñu ak état, yaakaaruñu état, mais biñ demee ba nga xamante ni bi jot nañu maire yi, dégg nañ li ñu wax ne ñoom ñi ngi tàllal président Macky Sall loxo pour liggéey ak. Mais damay wax ne askan wi seen bopp nañu xam ne Sénégal benn bopp, Sénégal benn bopp la, parce que ku xool gis ne wax dëgg Yàlla bi nga xamante ne bi coupe bi Afrique bi ñëw na fi, gis nañu wax dëgg Yàlla ñoom opposition bi ñëw nañu aéroport talal loxo président, jaajëfal ko, ndokkale ko. Mais damay wax ne nag sénégalais nañu yéenante jàmm.
D'accord.
Te nañu yéenante jàmm te xam ne président Macky Sall jàmm la bëgg ci dëkk, jàmm lay dox, jàmm lay wax. Te vraiment di ko féliciter tamit ci président Union africaine bi nga xam ne nekk na ko. Président saa su nekk luy njëriñu askan, luy njëriñu sénégalais yi, ci loolu la nekk, ci loolu lay dox, ci loolu lay wax. Kon nag nañu ànd joxante xol yi, nekk benn, jàppale président Macky Sall ci liggéey bi, ndax président nekk na koo xam ne vraiment sénégalais yëpp dañ ko war a delloo njukkal. Ndax bëggu-bëggu sénégalais yi ci lay dox, ci lay wax guddi ak bëccëg. Jërëjëf.
D'accord, jërëjëf Médor. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Adama Dieng la, maa ngi Touba, maa ngi lay nuyu Bart.
Adama, noo def?
Maa ngi sant, yaa ngi ci jàmm.
Dieng, jërëjëf, jërëjëf Dieng, waaw, ñu ngi lay déglu.
Di la ñaanal jàmm baax, di ko sàkku ci yow, di ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Amiin, ñu ñëpp ñu bokk.
Ñu ne antenne libre bi saa bu ñëwee rek sunu xel dafay dem ci Kajoor. Mais avant tout rek, bëkk démb dañu installé maire commune bu Touba, def ko équipe municipale boo xamante ni wax dëgg Yàlla dëkk bi yëpp am nañ ci yaakaar. Doléance nag yi leen di xaar fii dafa bokk ci benn boo xamante ne xëy na sax du Bokkul ci compétence su maire, mooy yoon bi nga xamante ne dafa jóge télé bu bees jëm marché Ocass. Yoon bi nag, Barthélémy, yàqu gi foo ko takk wees na ko, te yoon bi guddul, matul sax 2 kilomètres. Kon ñu ngi ciy lancé appel, un message solennel waa Ageroute, di ci lancé appel vraiment monsieur le maire Abdou Lahad Ka, parce que xam na ne du compétence am, waaye dëkk bi jaral na ko lu ëpp loolu. Di ci woote tamit waa Touba ca kanam, parce que waa population bi ñu ngi koy jàmbat.
Touba moom Abdou Lahad Ka la ñu falaat no?
Waaw, Abdou Lahad Ka, waaw, moom lañ moom
Moom moo toogaat, waaw.
Moo toogaat, waaw. Bu loolu jàllee, su ma daanee rek ci Kajoor. Kajoor dafa am dëkk bu ñuy wax Ngéngé Tàggaar, mu nekk commune de Mérina Dakhar. Dëkk boobu, wax dëgg Yàlla, bañ ko sancee ak léegi ëpp na lu mat 100 at. Te population ba, macha Allah, lu mu gàtt gàtt mën na 1000 nit ña fa yeewoo. Te dëkk boobu ba nag ni mënagul fexe ba am courant, mënagul a jote ci aw yoon bu baax. Am na raana aw yoon, mais dafa am raana la am. Ma ngi ñaan l'État du Sénégal, à travers les programmes PUDC ak programme yi mel noonu, ñu accompagner le maire de Ngandiouf, ndax it wax dëgg Yàlla lu mat fu 32 at moom moo ko jiite commune bu Ngandiouf di ko Kon nañ ko jàppale ba dëkk yooyu mën a am courant.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Adama Dieng. 88 628 14 14. Maa ngi fi, sant Yàlla.
Man maa génnoon léegi.
Ah, kan la? Ousmane.
Ci Gabon.
Ousmane, noo def?
Alhamdulilah, macha Allah.
Jërëjëf dem.
Ma ne Barthélemy. Démb Alaaji Assane mu ngi doon wax ci sécurité bi. Xam nga Barthélemy, man damaa xamul par exemple Sénégalais yi lan la ñu bëgg. Souvent armée day génn ci kaw yoon bi, sécurité gars yi def micro trottoir, lii lan lañ fiy def, lii di tiital nit ñi, taxaw ci ko rond point bi, taxaw fee, taxaw fële, doo xam par exemple nit ñi lan la ñu bëgg. Yéen bëgg leen ku leen aar, bëgg leen gars yi wàcc ci kaw ci terrain bi. Buñ wàccee terrain bi, gars yi di yuuxu, lan lañ def ci terrain bi? Xam nga du noonu. Parce que instant bi mbir mi dafa doy waar.
Ah, mais la ca la Ousmane, la ca tali bi taxaw di contrôler ay oto koy bokkul ak kaaraange nit ñi de.
Non, waxuma ko oto de, waxuma yooyu de. Par instant yi dañu andi seen camion taxaw ci carrefour yi di dem di doxantu, gars yi di yuux. Gisoo même université, par instant buñ fa duggee, waa université dañu kaas, nañ génn. Te lu gën a bon, lu ci gën a bëri mu ngi ci biir.
Oh, ligne bi dafa coupé. Moom Ousmane Dem doon woote Port-Gentil, Gabon. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Barthélémy, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Kooku?
Ousseynou Fall, Kolda.
Ousseynou Fall, Kolda. Naka waa Kolda, Ousseynou?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf Fall, ñu ngi lay déglu.
Vraiment di nuyu waa Sénégal yëpp. Di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin, ñu ñëpp ñu bokk.
Di commencé xasbunallah ni'mal wakil ni'mal mawla ni'man nasir. Man benn message la lancé surtout ñu xamante ne ñu ñoo jiite waa Kolda. Mooy professeur Moussa Baldé ak El Hadj Mame Boye Diao. Ñu ngi koy ñaan vraiment ñu taxaw problème Kolda yi, problème Fuladu yi. Fuladu dafa am lu bëri lu des, dafa am lu bëri lu ñu war a liggéey. Vraiment surtout El Hadj Mame Boye Diao, ñun soxlawuñu ay musiciens indi fi ay musiciens di ñu teggal. Ñun vraiment liggéey la ñu xaar. Liggéey lañu xaar ci commune.
Am na ay maire yoo xam ne dañuy andi ay musiciens rek defi concert. Gaa nag loolu baax na, gaa nag loolu baax na, waaye.
Vraiment man je n'ai rien contre Wally Seck. Au passage maa ngi koy nuyu bu baax. Bu mu ñëwoon fii, lu mu gàtt gàtt gisante naa ak moom, sama xarit la, sama xarit longue date la. Je n'ai rien contre à moom. Mais vraiment situation bi Kolda bi dafa xaw a doy waar trop. Surtout suñu mag bi nag, professeur Moussa Baldé, kooku moom am nañ ci yaakaar bu moom 100%, liggéeykat la, borom xam-xam la. Dama xam nag Fuladu nag dafa am lu bëri lu ñu war a defar, surtout départemental bi. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, te am nañu moom yaakaar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Ousseynou Fall doon woote Kolda. 88 628. Allo, waaw.
Barthélémy.
Waaw. De Ça va bien, ñu ngi sant Yàlla.
Na nga def? Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu waa RFM yëpp. Cat ba cat, bu ba but, bàyyiwuma kenn.
Tur bi?
Adja Soda Dieng.
Adja Soda, waaw. Adja Soda, waaw.
Na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla
rek. Nanoo déggante, damaa xawoon na tawat.
Déet waay, mbaa léegi feex nga bu baax?
Waaw, tane naa, sant naa bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Thiès bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Ah Barthélémy, ñun de tey dañoo am lu nu metti Touba gii, lu nuy dund mu metti lool, Barthélémy. Tey la 11e jour. 11 fan yoo xam ne nii robinet yi benn toq ndox.
Moom kay suñu correspondant bi foofu, suñu correspondant bi foofu sax, Pape Balla, am na élément bu mu ci yoon ni.
Lu mu ci wax am na lu ko ci ump, Barthélémy Ngom. Te ndox li mu ëmb dafa bëri. Muy Pakala gi, muy Madiana 6, nga dem Ndindi. Ndindi moom xanaa avant màggal. Kenn xamul ñàkk ndox gi, ñàkk ndox goo xam ne nii nit ñi root nan.
Te Touba ngi waajalaat Kazu Rajab bi.
Ah voilà, Kazu Rajab kay daanaka ñëw na, li ci des ay 10 jours lay tollool. Kon may ñaan ñi nga xam ne ñoo yor ndox mi, ngir Yàlla ak yonent bi, li may wax, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ndax ñun lii ñuy dund ba sëñ Cheikh Aliou yore ndox mi, wax dëgg Yàlla, Barthélémy daw ñu ko dund na. Kon ñi yor ndox mi, ngir Yàlla ak yonent bi, nanu nu dimbale. Ndox li mu ëmb dafa bëri te ñàkk ndox dafa metti. Jigéen ñi root nanoo roota roota root ba ku ci tëdd doo wëlbatiku. Nanu dimbale ngir Yàlla ci ndox mi. Ces maires yi ñu fal, Barthélémy, loolu nga wax, Ibra Ndiaye Pikine ginnaaw raay, falu ñu leen pour mbalax, falu ñu leen pour ay ñu leen di tuddee ay lu ma xam ak lu ma xamul. Dañ leen di fal pour ñu liggéey seeni gox. Nanu bàyyi wax ji wër plateau télé yi di wax rek te dem liggéey. Kuru ci fal, boo liggéeyee, boo laajee deuxième mandat ñu jox la ko, waaye ku ko def boo laajee duñ la jox dara. Maa ngi félicité waa Thiès nag moom. Tey moom am nañ seen fulla, am seen fayda. Takku ndax Thiès la mba am lépp da koo amul. Jërëjëf Ngom, nekkal ci
jàmm. Jërëjëf, jërëjëf Adja Soda Dieng. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Abdou, kooku de daa mel ni yëgul ne yegsi na ci antenne bi. Salaamaaleykum, allo.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, ça va bien.
Bien, merci. Yow la?
Bien, merci. Man la madame Diaw.
Madame Diaw,
waaw. Dama leen bëggoon signaler. Rue église Malenfant bi fi mu nekk noonu en ville. Boo jógee kii bi, nu ñu koy waxatee, place de l'Indépendance, dugg Malenfant di wàcc jëm Auchan bi.
Waaw.
Fii lu Senelec yi ñu ngi wàcc ba nga xamante ne conteneurs yi nga xamante ne ñooy déchargé waa Auchan yi, suñuy romb pratiquement dañ leen di laal. Léegi kenn du ci réagir, waa Senelec ñu ngi à deux pas, réagir ñu. Kenn du ci réagir, dañuy toog nag di xaar.
Loolu kay xanaa warta ump waa Senelec comme ñu ngi ci wet gi.
Ñëpp a ngi koy gis de. Wàcc na bu baax a baax, yéen sax mun ngeen déplacé wu ngeen xool ko, parce que loolu sécurité la. Léegi ñun ñëpp a ngi koy romb, ñëpp a di dem. Léegi nag bu mu ñëwee ba def benn accident nag, ñëpp door a commencé di wax, alors que loolu war nañ ko mun a régler avant dara.
Effectivement.
Waaw, merci.
Merci, jërëjëf. Interpellation la jëme ci waa Senelec. Nañu xool boori Malenfant, fii lu courant yi nga xamante ni dañu fa wàcc ba oto yi di leen laal, nañu dem dimbali askan wax foofu leen balaa jéyo di fa am. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Barthélémy Ngom.
Oui.
Sohaibou Guèye la, mi ngi lay woowee Touba.
Sohaibou, na ngeen def?
Ñu sant Sëñ Touba bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax rek fii ci Touba.
Waaw.
Adama wax na ko léegi. Mais Adja Soda wax ko. Muy ñàkk ndox mi nga xam ne am na ci ay forage yoo xam ni su demee Madiyana si ak côté yooyu. Nañ ci taxaw ñu saafara ko, parce que foofu root bi métti na fi lool. Li ci topp mooy am na ay tëli yu bari ne ci biir dëkk bi yoo xam ne dafa yàqu avant màggal ba léegi ci kenn defaraatu ko. Boo jógee jumaa ji gaaral wetu ko suñu toll jëm marché Ocass. Tëli boobu ba mu yàqu kenn xamu kañ la. Ak yeneen tëli, waa Ageroute ñi nga xam ne ñooy defaraat tëli yi, nañ seet tëli yi yàqu ñu koy defar. Xam nga tëli boo xam mën nga ko defar ci ay 500 000 ak 300 000. Fekkee daa am ay yàqu-yàqu yu ndaw, boo ko bàyyee ba ay milliards da ko defar. Loolu day jur jafe-jafe. Ndegam li ñu leen teg pour ñu def entretien, nañu xool yi yàqu ñu di ko defar.
Ñu defar ko.
Li ci topp mooy mbirum dund bi. Président na ci def ay jéego mu wàññi ko. Ku ne xam na ne nag moom mondial bi ni mu demee, yokk yokk kuy bi fi jaar lu bari indi na ko, waaye nag état bu ne am na loo mën. Na seet li nga xam ne mën na ko subventionné ci dund bi, mu subventionné ko.
D'accord.
Bu ko defee li ñu mënta ñàkk nga xam ne chaque jour di ko soxla. Bu ko defee mu yomb ci askan ba askan mën koo jariñoo.
D'accord.
Ñu leen di siyaare baax, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Sohaibou Guèye. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Alaaji Xaas Mbay, Mbàkke Bool.
Alaaji, nu ngeen def?
Ñoo ngi sant Yàlla bu wér a wér wér.
Jërëjëf, jërëjëf, waaw.
Barthélémy. Xam nga tey daanaka mën na maa yem ci département bu Mbàkke bi rek.
Mbàkke.
Li ma daan wax daal toujours moom laay wax. Barthélémy, Mbàkke mooy département bi nga xam ne à part Dakar amul beneen département bu ñu koy tëkkaleen, ndax daa am benn dëkk bu kenn amul muy Touba. Te Barthélémy, yàgg naa di ko wax, commune bii ma dëkk muy commune bu Mbàkke. Maanaam district bi fi nekk lim yenn sax attanu ko, ndax tey bëri na ñoo xam ne.
District lu mu district santé sanitaire, district santé.
Waaw. Nga xam ne maanaam tey bëri na jigéen ñoo xam ne bu ñuy mucc fii la ñu ñëw ci Mbàkke, ndax ñëw Mbàkke moo leen gën a yomb dem Ndaamaatu wala dem Jannatu. Te tey Mbàkke waroon na am hôpital, même bu doon niveau 3 sax war nañ ko mérito. Mbàkke amul camp sapeur pompier. Mbàkke poste police bi fi nekk 1974 lañ ko inauguré woon ba joon Yàlla tey. Préfecture bi fi nekk boo fi ñëwoon sa yaram day daw, gendarmerie bi fi nekk. Mbàkke amul benn infrastructure.
Stade bi fi nekk keroog ban ko tàmbalee ba ñu am ci yaakaar booba lañ ne ko këcc bàyyi ko, te Mbàkke jiwul loolu réew mi. Waxuma la président Macky Sall de, ñu fi jaar jamonoy Senghor, maître Abdoulaye Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall, kenn ku ci immigré dara loo xam ne jëm na ci commune bu Mbàkke gisuma ko, te loolu Mbàkke jiwu leen ko. Beneen bi ci des, comme ni yaa Soda Dieng wax mooy dëgg, maire buñ la falee ngal-ngal ak xiiroo ŋaayoo amatul, da ngay tàllal ñëpp loxo, xam ne yaay premier magistrat à ville, yaatal sa dënn, oyofal sa xol. Loolu mooy dëgg. Te ñi nga xam ne dañuy lambar lambaree ka lagar lagar yi nekk daan Touba ndox ma nangam, ndox mi ñuy wax ni moom lu wér la, parce que forage li fi nekk Touba lu mat nangami forage, te boobu fa wax ñu ne ndox mi manqué na, mais nañ xool ñu ko jox. Ku ko mënul ñu jox ko keneen. Mais ab maire bu yorul marché, yorul forage, yorul ndox, yorul suuf, yorul dara, nu muy mën a liggéey? Il faut que ñu wax sëriñ bi li nga xam ne moo mën a nekk ci dëkk bi, jàppale sëriñ bi, ndax sëriñ bi li ko ñor mooy dëkk bi rek jag. Kon ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf di labar labar rek la nga nañ ko arrêté. Di ñaanal Pape Moustapha Diop Papis baax.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Ah, kooku dem na, Abdou Thiam. 88 628 14 14, ñu teewlu keneen ci ligne bi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku?
Salaamaaleykum, man a Jibi Sow, Ndar Géej.
Waaw, Jibi Sow, na ngeen def, Sow?
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Jibi Sow, sama jàmm.
Waaw, ba waaw, bëgg naa ba tey man tey ñëpp na nekk jàmm, mën na Sénégal yëpp nekk ma nekk seen jàmm.
Ah waaw, kon baax na.
Maa ngi leen nuyu Barthélémy di.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di rafetlu waxtaan bu baax. Man de li may wax rek. Ñun ñëpp na ñun ñëpp lu gàtt laay wax, ñun ñëpp nañu ànd nekk ay sénégalais. Xool njëriñu Sénégal. Ñun ñëpp ñu am nañu ay bët, gis nañu Sénégal di demee. Nañu bu ñu am laabal xol yi, tàpp xol yi, yéenante jàmm, liggéey réew mi. Man loolu rek laay wax. Yal na jàmm yàgg.
Amiin, jërëjëf.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Jërëjëf Sow.
Loolu daal mooy lu am solo.
Effectivement, lu am solo.
Lu ne lu nekk lu nu nekk lu ñu wax rek. Lu ñuy répété waat rek. Fal nañu gaa yi ba pare, nañu liggéey. Amul leneen, amul leneen, amul leneen, nañu bàyyi wax. Te liggéey, grand bi wax na ko.
D'accord.
Yal na jàmm yàgg, jërëjëf.
Jërëjëf Sow. Coow li bari woon na ci campagne bi ba ci élection yi, waaye ndegam romb nañ élection yi, ku ci nekk ci ñoom xam nga fuñ la fal, xam nga xëy na la la fay xaar, jublu ci léegi te ba wax ji. 88 628 14 14, kooku dem na, Abdou Thiam. 88 628 14 15, kooku tamit dem na. Ñuy xaar ñaari auditeurs yu mujj ci ligne bi ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Ousseynou Dione Suusum.
Ousseynou Dione di woote fan?
Njëgi ñaaw, comme ni Njëgi ñaaw.
Njëga ñaaw.
Waaw.
Waaw, Ousseynou Dione, na ngeen def naka waa Njëga ñaaw yëpp?
Ñoo fépp di sant Yàlla.
Waaw, dëkku Georges Déthié Diop.
Waaw, maa ngi waaw.
Acca, ñu ngi lay déglu, Ousseynou. Ah, Ousseynou dem na. Waa Ndiaga Ñaaw de kon mujj ñoo yeggali seen communication bi. Abdou Thiam, ñu jël kenn laata ñu yëkkati kooku yegseegul. 88 628 14 14, 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Barthélémy.
Oui.
Alay ziare.
Ñu ngi delloo siyaar. Yow la kan?
Ousmane Ka la, Medina Bamgol.
Ousmane Ka, Medina.
Bamgol.
Medina Mbaam Góor.
Waaw, département bu Linguère la, commune bu Afé Jolof.
Ah ok, Ousmane, waaw, na ngeen def?
Sant, alhamdulilah.
Jërëjëf, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man fi may àddoo, Barti, ñun si problème réseau la ñuy àddu.
Problème réseau bi.
Waaw, suñuy village bi fii dafa am problème réseau téléphone. Muy Free bi ak Orange bi yëpp dañu am problème.
Mu ngi nekk ci département bu Linguère.
Si département bu Linguère la, commune bu Afé Jolof. Waaye ñun commune bi am na antenne, waaye ñun antenne bi amu fi doole dara. Parce que lu muy kii couvrir ñun côté suñ côté bi def fi foorul dara, dafa faible trop.
Ah ok.
Ñu doon ñaan ñu gars yi jàppale ñu pour ñu réseau bi mun a baax, ndaxte woote fi problème la, waxuma la jël sa téléphone nga ne da ngay connecté, moom kenn xalaatu ko.
Mënul nekk.
Ndaxte day compliqué trop. Ñu ngi ñaan nag waa Orange fekk ñu ngi dégg wala waa Free nañ si jàpp, ñu xam ne village yi am na ñoo xamante ne ñu ba léegi ñu ngi am problème réseau te ñu ngi si 21e siècle.
Ñoom kay opérateurs yi kay nañu dugg biir réew mi yëpp, xool village yi gën a sori, ñu defal leen ay antennes yi war.
Jeex na nag, surtout fii nag ñun de village bi nekkul fii kese, ndaxte presque zone bi ñu féete yëpp noonu la mel.
ndaxte Fi mu ne nii moom mënatuñu dem sans téléphone ni internet.
Jeex na nag, kon boo yow moo ngi comprendre nga affaire bi. Loolu mooy suñu problème nag.
Yàlla baax na, du ñàkk opérateur yi dégg nañ la. 88 628 14 14. Abdou, ñu jël kenn yëkkati waxtaan wi. 88 628 14 15. Salaamaaleykum. Waaw, kooku? Allo, wax ji leerul de.
Cheikh Sow Touba. Cheikh, na ngeen def Sow?
Bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa boo mënee yëkkati kàddu gi tuuti. Allo Cheikh, waaw, dem na.
Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, kooku?
Waaw, Barthélémy Ngom, man la Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari.
Serigne Mor Niang Mbacke Bari. Serigne, noo def?
Maa ngi lay nuyu, di leen nuyu waa région bi Louga yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf Serigne.
Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mi yore jàmm te dara la ko déewul, Yàlla dolli ñu jàmm Barthélémy.
Amin, amin.
Yàlla yokk jàmm ji ci réew mi.
Amin, amin.
Touba Mbacke gii nekk foofu laay mujjee, foofu ajaratu Soda Dieng njëkk. Muy manqué ndox mi. Waxoon naa la fii ne la ba léegi ndox maa ngi Touba Mbacke. Man Mor Niang, ku ma xam xam so ajaratu Soda Dieng moom nga ko war a laaj ne ko sa doom ji ndax xam nga kii woote kan la. Duñu wax lu dul dëgg mukk, jomb nañ ko. Kenn duñu jënd tamit, achat de conscience bokkuñu ci. Ñun luy doxal réew mi la ñuy laaj, naka la ñuy def ba defar tëli Louga Linguère bii, naka la ñuy def ba Touba Mbacke ndox manque ndox ba mu jóge fa, ndox moo xam ne boo ko joxee mbaam yi sax ñu bañ, moom mooy nekk fii ci Touba Mbacke. Nee naa la boo xoolee élection yi passé, nit ñi ni ñu voté rek Barthélémy, boo ko jàngee xam ne gars yi kontaan nañu. Liste bi ñu fi teg dañ ko fee bàyyi, 11 000 voix la ñu am, benn bi ne 39 000 voix. Yoo xam ne nii ñoom ñoo ko gañ. Pour wane ne rek kontaan nañu, moo tax ñu voté massivement ci Touba ni muy doxee. Suñu aqlaay tarak la ñuy wax, ñun ñëpp ay taalibe lañ, mais Touba nii muy doxee ànduñu ci. Ndox mi ngay dëkk nii pendant 6 mois nga nekk ci biir ndox. Kenn amul.
Ndoxu taw ya.
Ah.
Ndoxu taw ya.
Ndoxu taw ba léegi ba dama ne la yow am na kër yoo xam ne sëriñ bi xam na ko. Sëriñ bi dem ba génne 250 millions pour dimbali leen. Wutal leen journée spéciale boo xam ni lil fuqaraa wal masaakin, mooy ñi amul dara la sëriñ bi di jox xaalis jour boobu. Kon xam ne ne Touba am nay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu dañ ko war a bañ ko nëbb, wax ko nit ñi ñu saafara ko. Touba ngi ci jafe-jafe. Kooku doon wax Fuuta Tampi, fii la Tampi amee. Tampi gaa ngi nii ci Touba Mbàkke gi, Touba foofu ko tampi. Nañ wax ci problème Sénégal yi te bàyyi nëbb bi ñuy nëbb nii Touba Mbàkke. Dëkk bu sedd la, mais ay jafe-jafe rek la am. Bu du woon Moodu Moodu yi daanaka ñu bari bari dinañ tuxu. Ndax jafe-jafe yi ñu nekkee. Sénégal yi sonn nañ Touba kii Barthélémy yow. Depuis yow nga xam nga yow xam nga ki doon woote wala fa ji dama la fa doon fekk. Man dëgg rek laay wax ba may génn àddina. Ñun ñoo ngi ci jafe-jafe ñun waa Touba Mbàkke.
D'accord.
Ñu ngi ci jafe-jafe de, bu leen ko nëbb de Barthélémy.
Oui.
Ñu ngi ci jafe-jafe de.
Yàlla baax na, du ñàkk autorité yi.
Nañu gouvernement bi dimbale si indi xaalis bi. Man damaa xamul ministre action sociale fan la nekk. Ministre action sociale Barthélémy Dias, Barthélémy Ngom fan la nekk? Sonn nañu, sonn nañu, sonn nañu ayoo taw yoo.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mor Niang. C'est vrai que Touba ñi fa woote yëpp tey daanaka jàmbat gi benn la, mu dim ñàkkum ndox mi, muy loo xamante ni ay fan a ngi nii ñu koy dund. Suñu correspondant bi foofu sax, Pape Balla, jot nañu yónnee benn élément bu ci jëm, waaye nag war nañ ko lijjanti ni mu gën a gaawee, ndax Touba mu ngi waajal xew-xew mu di Kazu Rajab bi. Donc war na mën a tax autorités yi bàyyi ci xel la cay problème nay wàllu ndox ñu lijjanti ko, su ko defee taalibe yi bu ñu ñëwee bañ a am jafe-jafe yu ko demee, te mu bañ a rem bañ rek yem ci màggalu Kazu Rajab bi, waaye nañ ko fexe lijjanti définitivement mu doon saafara mbooleem jafe-jafe yi ñu fi yëkkati. Ñiñ ci yaakaar ñoo di autorités yi, yaakaar ci ñoom, moo xam ñi nekk ci nguur gi la wala boog autorités yi à la base, mu di maire yeeg yooyu ñu fal, ñu fas yéene toog ba 5 at. Donc jaadu na également ñu déglu seeni askan, xool fay métti, ñu daal di ko lijjanti, ndax loolaa tax ñu wóolu leen ba jox leen sunuy kàddu. Donc jaadu na également bu ñu déggee suñu yuuxu rek ñëw fomp sunuy rongoñ. Donc loolu lu baax la. Ñuy ñaanati également une dame bu ko wax léegi, madame Diaw, yaakaar na mooy sàkku ci waa Sénélec ñuy xool boori Malenfant ne fii lu électrique yi dañ fa wàcc ba oto yi di leen di laal, te loolu wóorul. Xam naa bu ñu leen mënee dimbali rek dem ñoom waa Sénélec dem lijjanti ko balaay leneen di ca tukkee. Mbokk yi, jërë ngeen jëf mu doon.